Ngaa gëjoon ci làmb, lu xew?
Waaw, dama feebaroon.
Waaw. Waaye naka yaram bi?
Maa ngi tane bu baax.
Maa tane nga bu baax.
Maa ngi tane.
Yàlla yónnee bu baax.
Amin waay.
Mais dañ laa namoon.
Maa leen nam gën a raw, mais boo wérul doo mën a ñëw. Yàlla defoon ma feebar, wér ak feebar a ànd, dund ak dee a ànd. Moo tax comme que Yàlla may na ma tuuti sago, ma ne xaaral ma daw tëraay bi ñëw ci mbooloo mi rek. Loolu rek a tax ma ñëw tey.
Mais so il faut bu mosaan romb jaar ni ne acca acca, ñoxo jaar ni ne acca acca, loolu la gars yi doon lamb.
Waaw, Yàlla baax na, comme que Yàlla delloosi na ma. Ayca ayca bi xam naa day continuer rek.
Day continuer, waaw.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Diggante Boy Niang ak Balla Gaye 2, mu nekk combat boo xam ne askan yëpp a ngi koy xaar.
Waaw, mais Boy Niang, Balla Gaye 2 n'a rien à perdre. La balle est dans le camp de Boy Niang. Balla Gaye a fait ses preuves. Même Boy Niang bu daanee Sa Thiès, daanul Lac 2, daanul Tapha Tine. Te booy seet catégorie googu ca la Balla Gaye ne. Balla Gaye soxlawul woon Boy Niang. Boy Niang moo ko soxla, nekk xale, lu ne mu wax ko ba ñu jox ko ko. Donc jomam ak ngorom war na ko ñuul boobu bés ba mu prouvé loo xam ne Sénégal yëpp dinañ xam li taxoon mu koy laaj. Combat bi nag daf may fàttali en 68 bi Mbaye Gueye di laaj Robert, ñu ne Robert moo mën Mbaye Gueye, mais Mbaye Gueye ba mu ñëwee Yàlla suturaal ko mu daan Robert. Boy Niang ndax dina mën a jaar foofu? Bu fa mënul jaar, nga xam ne retard dina am ci moom ci làmb. Mais nag bu fekkee na am na doole, wóolu boppam, am fit, mën na am dara ci combat bi.
Ndax combat bi mën naa dem mi-temps?
Mën na dem.
Mi-temps, mi-temps.
Balaa ñoo yegg mi-temps sax da nga naan ndax kaawo mën na am.
Mën naa jeexal ci kaw combat bi.
Bien sûr, parce que Boy Niang bu indee droite droite, Balla indi bagarre de la rue, miir mën na am kenn toog. Moo tax combat la boo xam ne xeex arrangé na Balla, xeex it arrangé na Boy Niang. Mais ku ne ak façon ba nga war a xeexee.
Balla nan la war a xeexee?
Balla bagarre de la rue rek. Bañ a taxaw ni mu defoon ak Gris. Waaw, mais bu benn benn lee, xale bi da koy dóor di wër.
Dëgg la.
Waaw.
Ku nekk dawala sa loxo sa ngemb morom, foofu kan moo avantage?
Bu ñu dawalee loxo ci ngemb, bu fekkee Balla pied gauche bi la jiital, Boy Niang jiital pied droit bi, foofu xam nga foofu fausse garde day daal di am avantage. Mais bu fekkee Balla dafa jàpp sa flanc gauche bi, Balla am avantage, parce que bippkat la te busulukat la. Moo tax busulukat la te mbotkat la. Waaw, te Balla day xool adversaire. Loolu mooy moo ci ne.
Mais il faut bi nga toog ak léegi ñëw ci làmb, Yàlla def yaram bi sutante, ndax waa làmb seet si nañ la, defal la ay teraanga yoo xam ne pour mën laa jàppale?
Waaw, mais du ñëpp lay seet si. Mais am na ñu ma seet si. Am na ñoo xam ne ñëwuñu, mais seen loxo ñëw na. Mais ñàkk ma seet si aussi te yéene ma jàmm, dama koy sentir. Ñi ma yéene jàmm ak ma wér yëpp sentir naa ko. Ku ma seet kontaan naa, ku ma dimbale tamit kontaan naa. Mais Jéey ak Kanji ak Abdoulaxaat, ñooñu dañ ma jàppale bu baax, te bés bu nañu jàppale ma. Dama dem ba mënatuma leen a solliciter, mais maa ngi gërëm ñëpp daal, di sant Yàlla.
Kon il faut li mu ñëw bokk ci làmb, rëccu ci dara?
Ah.
Ma ne yow li nga bokk ci làmb, rëccu ci dara?
Déedéet, parce que dama ko judduwaale. Loolu rek la, dama juddu ci làmb. Man du seek presque danoo juddu rek ne ci biir làmb ji, di tëgg làmb, di mbalax ba màgg ci làmb, ba lépp fekk ñu ci làmb. Kon buñ ci amee teraanga baax na, buñ ci amul teraanga aussi.
Kañ nga nekk Central.
Depuis 1970, jamono Mbaye Gueye ak Lamine Diack, le maire de Dakar, fekkoon na ma yor micro bi. Waaw, nekk xale yor ko, Yàlla def daal defal ma ci don, bon, ba ñëpp xam ma ci aussi.
Sa diggante ak ñoxo lan la, ñoxo bay?
Waa, ñoxo sama doomu ndey la. Waaw, ñoxo da doon tëggal Pape Diop mbër, di ñëw Fass, nekk suma xarit, di ma fa fekk ba tudde ma doom. Loolu dafa yàgg en 76. Waaw, xale bi léegi màgget na presque. Waaw, loolu lañ seq. Mais Madoune anamu? Madoune anamu? Madoune anamu? Madoune daal dafa naa ne bayreem dafa xaw a wàcc quoi. Ah.
Yow yaa gëj làmb, mais bayreem daa gën a yëg.
Ah.
Yow yaa gëj làmb.
Madoune dee ngi nii, Alaaji. Xale bu yéen da ngeen baax. Ba pare di dundal réew mi, waxuma làmb. Waaw. Di dundal réew mi, yal na Yàlla fay. Mais jéey mi Wanal leen ma ko bu baax.
Waaw. Waaw, kay.
Président Dieye.
Waaw.
Manuma ko. Booy xool ñu baax.
Waaw.
Ñëwal Sénégal. Man Sénégal gisuma fi ku bon. Mais boo feebarul wala nga am problème doo xam nit ñi. Mais kii ma toogal nii, taaliba Sëñ Touba bii, waa Daaru Salaam bii, Yàlla ma ko Yàlla fayal. Deful dara pour gis leen. Ba ma feebaree, ba mu ko yëgee, dafa jooy. Bés bu ne mu yónnee ma xaalis, bés bu ne mu laaj ma ordonnance bi. Mënuma ko fay daal, Yàlla ma ko Yàlla fayal. Mook doomu ndeyam Abdoulaye liñ def ci man, xam nga, nga feebar ñu lay jàppale ba nga jóg taxaw. Boo goree ña lay jàppale nag leen wax. Moo tax ma filmer ko nii pour Sénégal gën a xam kii mooy kan. Te nitam fiy jaay doole mu ëppale ko te wanewu ko. Dama koy wax ne guddoo réyoo jéey la social. Yàlla na la Yàlla dool jàmm.
Mais Dieye, kii li mu wax daw na yaram.
Waaw, sant Sëñ Tuubaa rek. Moom suñu waajur la. Bu ñu nee Ipo na Ahmed Diène, na Sak Diène, na Ngagne Diagne mi tey dañoo def participation bu rëy sama carrière. Dañ leen a war a taxaw, suñu papa lañ. Ñoom ñoo ñu taxaw, ñoo ñu jàppale. Yal na Yàlla def jàmm. Sénégal la, Sénégal la rek. Yow kenn gënu laa baax. Médoune noonu. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Waaw.